Mu ne mu ngi laajte Baay lan la def ci tariqa tijaan bañ ne moo ko siggil. Beneen bi mu ngi laajte nit ku jàpp tariqa tijaan lan la lay jëriñ ci àdduna ak àllaaxira. Ñetteelu laaj bi mu ngi laaj Baay lan la def ci lislaam bañ ko war a tuddee seexul lislaam, ndax balaa ñoo tuddee nit seexul lislaam am na lu mu ca war a def. Juróomeelu laaj bi mu ngi laaj ne dafa dégg ci ay nit ñoo xam ne dañuy wax ne Baay mooy Yàlla, muy laajte loolu nu mu war a mën a demee. Juróom benneel bi mu ne mu ngi laajte tariqa tijaan lan lay jëriñ ku nekk jullit ba pare. Waaye nag waa ji foog naa dafa ñibbi.
Gaa yi ton laajal par benn rek.
Bu njëkk bi mu ne mu ngi laaj lan la Baay def ci tariqa tijaan bañ na Baay moo dundal tariqa tijaan.
Seexu Tijaan bi mu desee 10 at, 10 fan ci du génn àdduna.
Seexu Tijaan bi mu desee 10 fan ci génn àdduna, maay bi lay maas.
Booba la ne faydu dana feeñ ci suma tariqa bi.
Booba la ne faydu dana feeñ ci sama tariqa bi.
Boobu 10 fan a ko desee mu génn àdduna.
Booba 10 fan a ko desee mu génn àdduna.
Muqaddam yi dikk gannaawam yépp.
Muqaddam yi dikk gannaawam yépp.
Jàngale nañ loolu waaye kenn mënu cee xam lan mooy faydu.
Jàngale nañ loolu waaye kenn mënu cee xam lan mooy faydu.
Bi Baay dikkee nag la faydu bi génn.
Bi Baay ñëwee nag la faydu bi génn.
Kon kay loolu rek buñ ci xemoon xam nañ lim defar ci tariqa Tijaan.
Kon loolu rek buñ ci yemoon xam nañ lim def ci tariqa Tijaan.
Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane.
Lim am ci taalibe 124,000 la.
Lim am ci taalibe 124,000.
Nigeria rek la fa Baay am ci taalibe ëpp na 4 million.
Nigeria rek la fa Baay am ci taalibe ëpp na 4 million.
Waaye ki la yokkal sa njaboot kay liggéey na ci yow.
Waaye ki la yokkal sa njaboot kay liggéey na ci yow.
Kon loolu moom buñ ko ci waxee rek su fekkee du sa xol bee feebar loolu war nga koy nangu.
Kon loolu suñ ko ci waxee rek bu fekkee du sa xol bee feebar war nga koo nangu.
Nit nag buy weddi ndek xañaan wala nget feebar boo ko indiloon jant ni dëgg goo mel ni jant yi du gëm.
Nit nag fii weddi ngir xañaan soo ko indiloon dëgg gu mel ni jant yi du gëm.
Loolu la ñu alquran jàngal.
Loolu la ñu alquran jàngal.
Wala in jiitahum bi ayatin.
Wala in jitahum bi ayatin.
La yaqulunna lasina kafaroo.
La yaqulunna alladina kafaru.
In antum illa mubtiluuna.
In antum illa mubtiluun.
Boo indi woon aaya bu fangaaral comme jant.
Boo indi woon aaya bu fangaaral comme jant.
Ki la weddi li may wax mooy yàqkat la rek, wax ji day yàq rek.
Ki la weddi li muy wax mooy yàqkat la rek, day yàq rek.
Wéyal beneen.
Ñaareel bi mu ne tariqa tijaan lan lay mën a jëriñ ku ko jàpp ci àdduna ak ci àllaaxira?
Tariqa tijaan ki ko jàpp ci àdduna ak ci àllaaxira kay istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran. Istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran. Jéggalu leen Yàlla, Yàlla jéggal leen, ndax Yàlla ku mën a jéggale la. Te bon ku jàpp tariqa tijaan jéggalal Yàlla day waaxu fekk si la. Inal wa saakirina laa kasiran wa saakiraati a'addallaahu lahum maxfiratan wa ajran aziman. Jigéen ñi tudd Yàlla lu bari, góor ñi tudd Yàlla lu bari, Yàlla préparé na leen jéggal ak tiyaaba ju màgg. Kon soo ne istaxfaar jullit yëpp a ko bokk. Kon lu ci tariqa Cheikh Tidiane dox, te laa ilaaha illallaah jullit yëpp a ko bokk, salaatu ala nabi jullit yëpp a ko bokk. Ñu ne la wax nga dëgg, 1, 1, 2, 3, 4 ba ca tan ten ñëpp a ko bokk. Lu tax nag soo bëggee numéro téléphone dem ñaani ko? Te xam nga ne 1, 2, 3, 4 ya nga bind ci këyit ba yi nekk ci portable ba ni mu la mën a jëriñee, te ñoom ñoo yem 1 1 la rek. Waaye 1 gañ bind ca tabax ga muy numéro kër bokkut ak 1 bi nekk ci portable bi nag. Bon loolu lay jëriñ ak ban?
Mu ne lan moo tax ñuy tuddee Baay Cheikhul Islam, lan la def ci lislaam bañ tuddee ko ko?
Loolu Màkka ñañ gëm, waa Màkka ñañ gëm na dem laaji leen ko, ñoo ko ko tuddee.
Juróomeel bi mu ne dafa am ñu muy dégg ñuy wax ne Baay mooy Yàlla, mu ne loolu lu mën a demee?
Waaw, Baay mooy Yàlla, loolu ma su mën na am jës bu gi, maanaam rajo bi danaa wax ñu ne rajo yi wax nañ, rajo yi wax nañ, te rajo du wax. Fañ wax ci moom.
Mu ne ndax sëriñ mën naa garanti taalibeem ne ko da nga dugg àjjana?
Waaw, su fekkee ne daf ko sóob ci yoon yi Yàlla ak yonentam wax, maanaam oto bi man ngay ñëw mu ne sooma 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 sooma, oto bi du sooma, waaye boo ci duggee mu yóbbu la sooma.
Laaj bu mujj bi mu ne ku xas ba doon jullit, ku xas ba doon jullit ci jàppee tariqa tijaan lan la koy jëriñ?
Ki xas ba doon jullit jàpp tariqa tijaan lu mu koy jëriñ mooy ki xas ba juddu sa yaay tuddee la, sa bay tuddee la tur, Nga dëkk Gambie, xam métier, am lépp. Lu la dante tey jëriñ? Ko dante sa tur la ca nekk ak sa turu yaay, lu mu lay jëriñ?
Jeex na.
Waaw, mais dégloo leen tuuti, des na benn laaj. Waaw, dégloo leen tuuti. Waaw, ñu dégloo tuuti, des na benn laaj.
Waaw.
Kii mu ne moom dafa laajte ndax ndukkumaan Yàlla tudd na ko ci Alquran. Su fekkee waaw, fan la ko tudd ci Alquran?
Xam nga nag kotu téléphone duut fu ne lañ koy wane, kotu ordinateur duut fu ne lañ koy wane. Kon gaa yi fa ñu dem sàcc sa affaire. Wasalaam.
Jërë ngeen jëf. Dafa mel ni tey li mooy waxtaanu.